Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñu ngi fii Géejawaay, see Ndiaga Dollé, champion Géejawaay. Li ma neex ci moom mooy Géejawaay, champion bu mag baa ngi nii. Faw say nii yeneen mbër yi liiru moom amul monument, amul dara, ay tapet a fi am. Mbër baa ngi nii, borom fit waa ngi nii. Faw say ni du dara, tapet la ba la 21 ñu rëy ko. Ndiaga original, ñu ngi lay sant di la gërëm. Man mi nga xam ne maay ambassadeur jus original, ma ànd ak sama directeur commercial, muy directeur commercial Ndoukoumane groupe. Ñoo ànd maak moom pour remettre la li nga xam ne nii Ndoukoumane groupe keroog waxoon na la ko, muy dañ lay may bloc billet pour say supporters, may la jus original sept paquets, may la benn paquetu boisson énergétique Cobra.
Tàccu leen loolu. Kontaan nañ si.
Ah.
Original ca kaw.
Ca kaw.
Parce que dañoo gis Ndiaga di brek, parce que jus bi boo ko naanee da ngay cukkur muut. Kon dimanche na ngeen xaar brek bu gën a miti, bu gën a neex yeneen yi ak jus bi. Ndiaga, ñu ngi lay sant di la gërëm, yow sunu partenaire nga, parce que li ma neex Ndiaga Dollé dafa fier. Bi ñuy def signature contrat bi, di leen ne man du ma sol beneen blouson bu dul original.
Waaw, tàccu leen loolu.
Loolu vraiment Ndoukoumane groupe kontaan na ci trop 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 trop. Xaw ma ban mbër ngay bëreel, waaye moom ah Garga doo dégg dara.
Day xaar.
Day xaar, day xaar. Ah, jeex na. Man wax naa leen ko, ku naan sama jus moom laay faral, yow laa faral.
Waaw.
Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax wulli, di kontaan, di am contentement bu baax a baax si yéen ak waa Ndoukoumane groupe bi yëpp, amuñ seen fay. Waaw, ndax ñun original moom, wax dëgg Yàlla, consommé local la. Ñun wët jëggaanewuñ dara fenn. Original ñun bañ ko dayoo toog yàgg na.
Jërëjëf.
Mais manqué na Géejawaay nag.
Wax nga ko léegi.
Voilà, ndax démb gaañ dañ ko wëri gaañ, station bi lañ ko mujj a amee.
Yaa fier.
Démb fii lañ toog consommé affaire yi gaañ, mooy loolu. Gisoo tey daanaka da ngeen teel a jóg, mais da ngeen xaar open press bi commencé.
Ndeysaan.
Affaire yi gën a kii, ndax ñun toppuñ kenn ku dul kii. Ndax As Ndaw borom Ndoukoumane.
original. Jërëjëf, ku baax.
Kooku ñun suñu papa la, suñu lépp la. Tey jii moom bu indee lii mu nekk doomu réew mi, amuñ lenn loo xamante ne dañ koy consommé lu dul original. Ndax lii moom ba bare añu ma de, moom laa doon xaar pour añ. Ndax lii boo ko daanee da ngay suur këll.
Li ay neexul.
Ndax ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax, daa fees dell ak fruit.
Ba pare Ndiaga, dëgguma la.
Concentré la.
Original.
Xam nga Ndoukoumane groupe di si jiital suñu papa As Ndaw. Sénégal gépp ko war a appuyer. Est-ce que xam ngeen ne jus original moo gën a yomb ci jus yi nekk ci Sénégal?
Billaahi.
Waaw.
Billaahi.
Prix bi du ma ko neb. Ñun ñu ngi jaayee 6500.
Yomb na.
Te yeneen jus yi ay 7000 ba 8000.
Waaw.
Mooy abordable.
Te jus bi original moo gën a baax, moo gën a neex. Kon nag suñu papa As Ndaw, vraiment Sénégal gépp ko war a saluer, parce que fii mu tollu Ndiaga, yaa dem ñu naan ceeb bi seer na, diw gi seer na, diwlin bi seer na. Mu ne moom li nga xam ne moo ko andi muy original da koy wàññi. Moo jëkk a wàññi prix fii ci Sénégal muy Ndoukoumane groupe. Kon si bii mooy siiwu Diomaye Faye.
Jeex na.
Mooy siiwu rupture. Mooy siiwu askan bi. Parce que président Diomaye li mu bëgg mooy dund gi yokku. Bu ñëpp meloon ni Dund gi wàññeeku, damaa juum, astafurlah.
dund gi wàññi.
Dund gi wàññeeku. Bu ñëpp meloon ni Ndoukoumane groupe, Sénégal léegi prix yëpp wàññeeku. Ni ngay naan Ndiaga, boo xëyee naanal benn, boo añee naanal benn, boo reeree naanal benn, boo añee naanal benn, boo reeree naanal benn, boo nekkee naanal benn, boo nelawee ba yeewu ci guddi gi. Waaye li neexul Boo dem entraînement naanal benn.
entraînement.
Cobra bii ngay naan.
Cobra rek.
Cobra.
Gis nga bii. Garga 2 am na sérieux problème.
Bii la waaw. Barki yonent bi.
Naanal ma bii.
Tey laa bëre fépp.
Dooral ma ko, dooral ma ko ba mu bëgg a dee am.
Barki yonent Yàlla bi. Waaw, fi mu toll nii.
Moo ko moom ki leen mën.
Ku ne xam na ne fi mu toll nii temps yi.
Ki leen mën fu Garga rek.
Instant amateur yi moom fi mu toll nii.
Isa mën Modou Lo de.
Amateuru lamb ci boobu instant yi Ma ne amateuru lamb yi dinañ gën a bëgg.
Ki leen mën Modou Lo. Jërëjëf.
Ndax original nga tey fi mu génn.
Waaw.
Ak ñun indiwaat nañu Cobra. Loo xamante ne tey bu ñu ko jël la ñu gën a disjoncté. Instant bi nag kon Cobra ak Cobra bi dana xar ñaar.
Jërëjëf. Nooy bëre kay dimanche?
Yee, tey yaa bëgg na xam instant bi li ma génnee, li ma répété. Li ma répété daaj, li ma répété daaj. Lépp lépp waa original ñoo ko waral. Dama leen kereel benn tuut bés waa original. Benn bàkk laa leen kereel de. Kon stade barki yonent Yàlla, sama géwél baa ngi nii.
Dimanche kon da ngay seetaan.
Dégguloo ma de. Dimanche sama lépp original la.
Yàgg na.
Nekk ma fi laq-laqal, amul lu may kii.
Original.
Man damaa bokk si original.
Ci nga bokk.
Yaa may dégg.
Jërëjëf.
Géewaay fii xoolal. Dinaa fex ba affaire bi yaatu fii.
Yaay sama ambassadeur fii.
Dégguloo ma. Fii li ko war laa la, li ko wër lépp laa la wax.
Nu mu tudd?
Dégguloo ma.
Njaga original.
Njaga original.
Original baa ngi nii yàgg na. Ma ne sama géwél a ngi nii.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Kereel na ma lu nooy si original bi.
Jërëjëf, kontaan.
Loo xamante ne dimanche dañ ko war a génne bégal ci joomu aadama yëpp. Yaa may dégg. As Ndaw, li nga def kontaan nañ ci torop. Barki yonent Yàlla bi.
Garga 2 door ko.
Non, Garga 2.
Yaa ko mën dooral.
Instant bi su ma ko xuppee nii sax damay ragal may ñëw stade.
Waaw, tapet la de.
Instant yaa ma gën a xam.
Tapet la.
Instant bii nii naa ko bàyyi mu dal jàmm. Gis nga keroog kees bi ñu ma mayoon.
Modou yaa ko
ba ma ne salaamaaleykum. Damaa tourné rek mu ne ma may ma. Ma génne benn.
Dafa xiif di.
Xam naa li ma la wax.
May ko, dafa xiif.
Sama mbokk la, garaawul, dama koy may. Mais instant bi stade moom yaa ma gën a xam. Ñi ma gunge nii moom moo la gën a xamante ne mooy loolu. Ñor.
Nag wuli kontaan nañ si yéen.
Yow waxoo. Ma ne yaa mën sa Modou Lo.
Foofu damaa xool ay Modou Lo. Yow wér nga, yow foo nekk?
Ki borom doole la.
Damaa xalaat ay Modou Lo, keneen ak keneen ak keneen. Ñëpp laay yu ñaar liñ yor def sama poos. Original moo ne sama ginnaaw. Xalaat du ma dara de. Parcelles ak Ndakaaru fépp laa séebale. Ñëpp laay yu ñaar li yor def sama poos. Yow man ngay waxal de. Yow foo nekk, borom bërëb bi ngay waxal de.
Léegi nag mu yamin nu jox directeur commercial.
Jaw tawaay ma wax.
Daa am lu ñu si bëgg
Sama gars yi li génn lépp.
Da ngeen fee ñëw defal ñu teranga.
Waaw.
Kii di As Mbaye borom Ndoukoumane.
As Ndaw.
Dañ koy ñaanal As Ndaw. Dañ lay ñaanal gudd fan at wér. Bologu ticket bi nag gis nañ ko. Mais nag Géejawaay mobilisation bu fi nekk xeeb nañ bologu ticket. Ñu ngi lay ñaan boo ñu mënee may beneen bolog nga may ñu ko te Yàlla tax. Ndax ñun fu mu nekk nii lamb ji dañ koo jugte pour ñëw wane suñu bopp. Ndax original ko ànd ak moom doo tiit doo ragal. Yow yaay borom original, boo naree tiit baa nga ragal, ku la bañ yàlla na biir bi di daw 100 ans. Waaw, beneen bolog lañ bëgg nga may ñu ko tax ñu ñëw. Waaw, toj fii Njaga Doole ñëw changé turam tudd Njaga original.
Yàgg na.
Léegi Comme ni nga wax bay ma bayeeg directeur commercial Ndoukoumane groupe nga xam ne lu mu wax suma bàyyi moo ko wax As Ndaw to lu mu ko wax macha Allah ci lam ji mu def ko.
yàgg na.
Alioune Badara Gueye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Wuli ambassadeur. Ndiaga, maa ngi lay remercier pour vraiment mobilisation bi, kontaan nañ lool. Dégg nañ tamit sa wax, nee nga original bi nekkul fii, mais nag am na loo xam ne fàtte na ko, ndax original mu ngi si Supeco yi, mu ngi si EDK yi, mu ngi si Carrefour yi.
Station ba lañ ko jëndee dem.
Fépp foo munti dem mu ngi fa. Te dinañ gën a def le tout ba nga xamante ne mu gën a présent fii.
Voilà, bitig yi mooy loolu.
Fii si Géejawaay.
Voilà.
Dinañ si incha Allah dinañ taxaw si loolu. Te tamit dégg nañ tamit seen demande bi ngeen def.
Mooy beneen bloc.
Beneen bloc. Incha Allah dinañ si gën a taxaw.
Wallaahi.
Ñu original dina gën a def lu mu mën.
Ñun daal amuñu lu original.
Mais nag
original la ñuy topp kaw ba suuf.
Jeex na.
Pour ay supporters.
Waaw, supporteru Ndiaga yi ak waa Géejawaay, yéen ñëpp maa ngi leen di wax ngeen def original seen original. Ngeen gën ko fonk, ngeen gën ko naan.
Moom la ñuy
Fépp foo leen dem original, original, original.
Wóor na Yàlla.
Nañ ko génneel son bu bees.
Bon baa ngi nii.
Bloc bi nag comme Makan nag, comme Makan bloc yi disponible gul woon. Ñu def benn document, benn note d'information, carnet la. Léegi boo ko demee nga jox ko ko, incha Allah dina la jox sa bon.
Incha Allah.
Waaw.
Njaga original gulal mu tooy. Gulal mu tooy. Njaga original gulal mu tooy.
Waa original gis nga.
Affaire bi leer na de, ñu ngi nii original indi nañu bologu billet bi. Suñ papa As Ndaw kontaan nañ ak DG bi nga xamante ne mooy gérer centre commercial bi.
Waaw.
Bëgg nañ ci moom ak wulli ak Ndoukoumane Pro bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, barke yonent Yàlla bi. Ñoom liggéey bi ñuy def Sénégal ñëpp teg nañ seen bët. Te original moom bu dara xewul ñun mooy suñu boisson. Sénégal yëpp koy consommé ndax ñun consommé local la ñu wax. Billaay wallaay wa taala, kontaan nañ trop si yéen.
Képp ku si bëgg na woote si 77. Képp ku si bëgg na woote si 77 644 15 67, 77 644 15 67. Jërëjëf.
644 15 67. Numéro commercial baa ngi noonu. Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu Aliou.
Amuñ seen fay. Jëf waay. Yóbbu ko, dugal leen ko place Maygor ma ñëw. Maygor, dugal leen foofu ma ñëw. Dugal leen place fee ma ñëw. Eh Baye Diagne, bul def noonu. Eh mooy lan.